Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbana la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñu fas yéene continuer ak yéen suñ darsu ci téere bi di Laxdari. Ñu yemoon ci fi nga xamante ni mooy yi jàngale yi nga xamante ni dañ koo sib si julli, parce que julli am na yoo xamante ni farata la, am na yoo xamante ni sunna la, jàng nañ ko, am na yoo xamante ni dañ koo sopp, dañ koo bëgg si julli, jàng nañ ko. Waaye tey ñi jàng yi nga xamante ni dañ koo sib si julli. Mu ne wa yukrahu, def na sib, al iltifaatu, gestoo, fi salaati, si julli. Nit ki buy julli warta gestoo, waaye nag soo demee ba mooy xibla bi moom, ba bàyyi xibla bi, xam ne foofu moom sa julli yàqu na. Waaye gestoo si julli moom, xamal ni loolu moom nekk na loo xamante ni luñ sib la. Wa taxmidul aynayni, ak ngay gëm-gëmmal sa ñaari bët. Nit ki di julli di gëm-gëmmal ñaari bëtam yi, nga koy def si julli, nekk na loo xamante ni luñ sib la. Wal basmalatu, nga wax bismillahi rahmani rahim, wa taawuzu, nga wax auzu billahi min asheytaani rajim, fil faridati, ci julli farata, nekk na loo xamante ni luñ sib la. Ngay wax auzu billahi min asheytaani rajim wala bismillahi rahmani rahim si julli farata ci ngiru Malik, xamal ni ngiru Malik moom nee na loolu nekk na loo xamante ni luñ sib la, dégg nga? Ndax ki nga xamante ni moom mooy Abi Hurayrata nettali ne mu ne moom julli na si moom, nee na moom Abi Hurayrata jëlee nañ ci moom mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne su dee kenn si yéen dafay jàng Fatiha, na wax bismillahi rahmani rahim, ndax bismillahi rahmani rahim googu lenn la ci aaya Fatiha yi. Kon loolu dafay tegtale ne ñi sukkandikoo si ne mën nañoo jàng bismillahi rahmani rahim, kon ñoom seen tegtal dafa mel ni lu wér la. Waaye tamit nettali nañ ne benn saaba nettali ne mu ne moom julli na si ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli na si ginnaaw Omar, julli na si ginnaaw Abu Bakar, waaye déggul kenn si ñoom ba muy jàng Fatiha wax bismillahi rahmani rahim. Kon ki tegtaloo ba wax ne kon bismillahi rahmani rahim kenn du ko wax si julli farata, kon am na tegtal gu wóor. Waaye ki wax ne tamit dañ si jàng bismillahi rahmani rahim, am na tegtal gu wóor, dégg nga? Wa yajuuzu, dana dagan fi, wa yajuuzaani, danañ dagan ñoom ñaar, fi naafila, ci naafila. Nit ki nag buy naafila, dagan na mu wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmani rahim ci ngiru Malik. Li gën a siiw ci ngir mi mooy dañoo sib wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmani rahim si julli farata. Waaye ci julli naafila moom dagan na, bu la nee nga wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Wal wuquufu, ak taxawee, ala rijlin waxidatin, ci benn tànk, illa an yatula, lu mooy mu yàgg, alqiyaamu, taxaw bi. Ngay julli taxawee benn tànk, nee na nekk na loo xamante ni luñ sib la si julli, lu mooy taxaw bi dem ba yàgg, comme imam bi jàng saar bu yàgg, nga dem ba sa tànk yi di métti. Nee na bu ko defee mën ngaa yëkkati sa benn tànk bi ngir métti. Waaye boo jëg saay rek di ko def noonu, di jeng-jenglu comme ni ko yahudi di defee, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam aay na loolu. Kon ne nekk loolu loo xamante ni luñ sib la. Waqtiraanu rijlayhi, ak lënkale ñaari tànkam. Nit ki di julli jël ñaari tànkam yi di ko lënkale si biir julli gi, mel ni kuy fo, nee na nekk na loo xamante ni luñ sib la si julli. Wa jaalu dirhamin, wala nga def dërëm, aw xayrihi, wala lu dul dërëm, fii fami, ci gémminam, wala nga jël dërëm nga xamante ni dafay yëngatu, wala lu mel ni moom ci loo xamante ni dafay yëngatu, nga daal di koy def ci li nga xamante ni moom mooy sa gémmiñ di julli, wala ngay julli log dara. Nee na nekk na loo xamante ni luñ sib la, ndax loolu dafay tax yow doo toroxlu si julli gi, moo tax ñu sib ko. Wa kazalika, na ko noonu, kullu ma yushawishu, lépp loo xamante ni dana la jax-jaxal, fii jaybi yi, si poosam, lépp loo xamante ni mi ngi sa poos si ba ngay julli, moo xam sa téléphone la, wala sa jaaro la, wala sa xaalis, wala sa kalpe, nga teg ko sa poos mu diis lool, wóor na ne yow booy julli da nga ko bàyyi xel, ne loolu nga génnee ko teg ko feneen ba julli ba pare moom moo gën. Parce que boo ko defee loolu, mën nga julli ba si kanam di sa xel nekk ci li nekk sa poos boobu noonu, da lay soriloo walis ngay toroxlu Yàlla. Loolu moo tax nekk na loo xamante ni luñ sib la. Aw kummi yi, wala sa loxo mbubb nga def ci loo xamante ni da lay jax-jaxal, aw ala zaari, wala sa ginnaaw nga def fa loo xamante ni da lay jax-jaxal. Loolu nekk na loo xamante ni luñ sib la si booy julli nga daal di koy def. Wa tafkiiru, ak xalaat, fi umuri dunya, ci mbir yaa moom aduna la. Ngay julli di xalaat ci wàllu aduna, Di xalaat sa tool bi, di xalaat sa xaalis bi. Yooyu bëgg nañ nit ki buy julli mu setal xolam ci lépp loo xamante ni àdduna la, concentré wu jàkkaarloo Yàlla, mel ni koo xamante ni dafay déyaaleeg boromam, concentré wu ci mbiru Yàlla, bàyyi àdduna fële. Moo tax sim nañ ni kuy julli di xalaat ci mbiru àdduna ak li ci biiram yépp. Liñ bëgg daal mooy nit ki buy julli mu daal di toroxlu, di toroxlu li nga xamante ni moom mooy boromam. Wa kullu ma, ak lépp loo xamante ni yashgaluhu, dana ko soxlaal, anil xushuuci, walis toroxlu, fi salaati, si julli. Lépp loo xamante ni da lay soxal walis yow ba doo toroxlu si julli, nekk na loo xamante ni luñ sib la ci li nga xamante ni moom mooy julli. Ndax booy julli soxlawoo ci leneen. Moo tax ñu ne la booy julli, bu dee dafa am lu nekk sa poche yi, nga fexe nga génnee ko. Sib nañ nga def dara sa poche wala nga jël dara lok ko. Loolu yëpp liñ si bëgg mooy nga bañ a ñàkk toroxlu. Parce que kuy julli, julli li si gën a dëgër mooy nga julli di toroxlu si Yàlla. Ni koo xamante ni dafa julli te toroxlu wul nag, su amul dara loo si toroxlu, am na ñu ne kooku julleem wérul, am na ñu ne nag kooku julleem wér na, waaye yool bi nga xamante ni kii toroxlu am na ko, moom yool boobu noonu du ko am. Dégg nga? Kon bunt boobu jeex na. Ñu dem si beneen bunt bi si topp, mu ne faslun, bunt bi teqale wax kaa morom ka. Mu ne li salaati, ñeel na julli, nuurun, leer, azimun, bu màgg, tushriqu, boobu dana leeree bi ci moom, qulubul musallina, xolu ñuy julli. Bunt bi muy jàngal di wax ngëneelu li nga xamante ni moom mooy ngëneelu julli am. Nee ni julli am na leer boo xamante ni leer bu màgg la, leer boo xamante ni xolu ñi nga xamante ni ñooy julli, nee na leer googu si xolu ñooñu rek lay nekk. Mu ne wanaa yanaaluhu, du am leer googu, illal xaashi'uuna, lu mooy ñuy toroxlu. Mu ne yemul si ñuy julli kase. Boo dee yow da ngay julli kase sax, sooy toroxlu bokkoo si. Ñu ne kan moo koy am? Mu ne walaa yanaaluhu illal xaashi'uun, ñi nga xamante ni bu ñuy julli dañuy toroxlu, ba bàyyi àdduna seen ginnaaw, bañ a xalaat àdduna, di xalaat ci mbiru Yàlla yi. Mu ne leeru julli googu noonu, nee na ñi nga xamante ni bu ñuy julli ñooy toroxlu, ñoom ñoo koy am de. Moo tax mu ne kon fa iza atayta, boo dikkee, ila salaati, jëm ci julli, fa farriq, na nga féexal, qalbaka, sa xol bi, mina dunya, ci àdduna, wa ma fiha, ak lépp lu nekk ci biir àdduna de. Boo ñëwee di julli kon dangaa war a féexal sa xol ci li nga xamante ni moom mooy àdduna ak lépp loo xamante ni xeetu àdduna la, lépp loo xamante ni lu safaanoog Yàlla la, nga daal di koy dindi sa xol bi, teewal sa xol bi li nga xamante ni mooy Yàlla. Comme Seydina Jibril alayhi salaam, ba mu laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko la mooy rafetal? Mu ne ko rafetal daal mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Bu dee yow gisoo ko, nga jàpp ne moom Yàlla ñu ngi lay gis. Kon yow booy julli tamit, comme que da ngay jaamu Yàlla, da ngaa war a def ba mel ni Yàlla ngi lay gis. Su dee yow sa xol bi yeggul foofu noonu, yeggul ci nga taxaw jàpp ne Yàlla sa kanam, yow xamal ne Yàlla kon mi ngi jàkkaarloo yow di la gis, nga xam ne doo def loo xamante ni dafay safaanoo toroxlu. Nit ki soo taxawee ku màgg wala ku kawe, sa xel mi du nekk si leneen lu dul moom, sa wegeel gi yëpp da nga ko koy jox. Waaye naka noonu tamit naka Yàlla. Kon booy julli tamit da ngaa war a bàyyi xel sa borom, jàpp ne Yàlla ngi sa kanam, nga bàyyi ko xel, di ko fuglu moom Yàlla. Moo tax mu ne wastaxil, na nga soxlawoo, bi muraqabati mawlaaka, si fuglu sa borom. Na nga soxlawoo di fuglu Yàlla, mooy ngay bàyyi xel Yàlla. Allazi, Yàlla mi nga xam ne, tusalli, da nga julli, li waji, ngir jëmmam. Yàlla mi nga xam ne ngir jëmmam ji rek ngay julli, moo tax ngay julli. Nee na kon sa xol boobu noonu na nga soxlaal ci Yàlla moomu, nga bàyyi xel Yàlla si booy julli, bañ a bàyyi xel leneen lu dul Yàlla. Waataqid, na nga fas ci sa xol ne anna salaata, ne julli, xushuun, mokk-mokk lu la, wa tawaaduun, ak toroxlu. Nee na ko doon tamit na nga jàpp ne tamit julli moom toroxlu la ak li nga xamante ni moom mooy mokk-mokk lu rek. Maanaam nga suufeel sa bopp, di toroxlul sa bopp, di fàttaliku say bàkkaar, di dialogue, mel ni kuy dialogue sa borom. Nee na julli, xamal ne noonu la rek, toroxlu la pour mokk-mokk lu ci sa borom, loolu mooy julli. Wa tawaaduun, mokk-mokk lu, lillaahi, ñel Yàlla, azza, not na ñëpp, wa jalla, te màgg na. Yàlla mi nga xam ne not na ñëpp te moom Yàlla màgg na. Nee na ni nga koy màggalee foofu, ni ngay toroxloo nag mooy bil qiyaami, si taxaw yi, wa rukuu yi ak rukuu yi, wa sujuudi ak sujuudi yooyu ngay toroxloo Yàlla, di sorox, di mokk-mokk lu ngir Yàlla. Wa ijlaalun, ak kaweel, wa taazimun, ak màggal, bi takbiri, ci kabaar yi. Kon fi ngay toroxloo mooy ci rukuu yi ak sujuud yi ak taxaw yi. Waaye ni ngay màggalee Yàlla mooy bi takbiri, ci kabaar yi, wa tasbih, ak sabaal yi, wa zikri, ak zikar yi ngay def si julli yi, di wax allahu akbar, di wax subhanallah wa bihamdihi. Yooyu noonu mooy yi nga xamante ni mooy fi ngay màggalee Yàlla. Fi ngay toroxlool Yàlla mooy fi ngay taxawee, fi ngay sujuutee. Li ngay màggalee Yàlla nag mooy fi ngay waxee allahu akbar, di wax subhanallah, di yooyu foofu ngay li nga xamante ni moom ngay màggalee Yàlla.
Mu ne kon fa xaafis, na nga watu, ala salaatika, sa julli. Kon na nga watu sa julli gi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innaha, naka moom julli de, azamul ibadaati, mooy jaamu Yàlla yi gën a màgg si jaamu Yàlla yi. Nee na julli daal na nga ko watu, ndax julli moom mooy jaamu Yàlla yi gën a màgg si jaamu Yàlla yi. Ndax doy na rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni wax ne asalaatu imaadu diin, fa man tarakaha faqad kafar. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na julli su doon dafa am poto boo xamante ni moo koy téye, xamal ni julli la. Xamal ni islam, diine ji, su doon dafa am poto boo xam ne moo koy téye, xamal ni julli la. Képp koo xamante ni bàyyi nga julli, da ngaa mel ni da ngaa màbbu poto boobu, waaye da ngaa mel ni da ngaa weddi li nga xamante ni moom mooy Yàlla. Ndax kóllëre gi dox suñ diggante, li ñuy teqale ñun ak li nga xamante ni moom mooy yéeféer yi, moom mooy julli rek. Julli rek moo ñuy teqale. Moo tax olof moom moo ko utal tur normal, mooy julli. Julli mooy jullit kat rek. Boo déggee ñu ne jullit mooy kuy julli rek, kon loolu la lay firi, mooy jullit moom mooy koo xamante ni dafay julli rek. Waaye ku dul julli moom, xamal ni kooku moom yéeféer la rek, wala iyaazu billah. Moo tax mu ne Yàlla wax ci Alquran ne xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Na ngeen watu julli, mu ne surtout julli bu diggi doom bi nag. Dégg nga, kon loolu li muy tegtale rek mooy da nga nit ku ne dafa war a fexe ba matal ay julleem, julli juróom yi nga xamante ni farata la ci moom, mu daal di koy matal ba julli, ndax julli nekk na ponk boo xamante ni bu màgg la ci diine ji. Mu ne wala tatruki, bul bàyyi a cheytaane, cheytaane, yalaabu, muy fooye, bi qalbika, sa xol, wa yashguluka, mu lay soxlaal, an salaatika, wali si julli, xataa yatmisa, bata mu faar, qalbaka, sa xol, wa yaxrimaka, mu xañ la, min lazzati anwaari salaati, ci bànneexi leeri julli. Nee na bul bàyyi seytaane mukk muy fowee sa xol ci jamono bi ngay julli, di la soxlaal wali si leneen lu dul si julli gi nga nekk. Nee na soxlaal googu mooy dem ba faar sa xol bi nag, mu daal di lay xañ bànneexu leeri julli. Da nga gis ku taxaw di julli, mu julli ba julli gi jeex, xamul sax la la doon julli. Dana julli ba pare sax naan ñaari raak, ñaata raaka laa julli wala déet. Saa buy julli noonu lay def, parce que buy julli xelam bi yëpp dafiy génn nekk feneen. Kooku mooy ki nga xamante ni duy bàyyi xel si julleem. Kon képp koo xam ne dem nga ba yegg ci degré boobu, yow julli nga ba julli gi jeex, amul leen loo fàttaliku si julli gi, yow julli nga ba pare sax ba toog jég saa ne waa man ban raaka laa nekk sax. Ku dem ba yegg foofu moom, xamal ni yow moom bànneexu julli, bànneexu leeru julli amatoo ci dara, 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 dara. Kon kuy julli na ngay mën a toroxloo ba doo soxlaal, ba seytaane du la soxlaal walis lu dul Yàlla. Mooy ngay julli di bàyyi xel sa borom, jàpp ne yow yaa ngi si julli. Moo tax ñu andi subhaana rabbiyal azim, boo sëggee yi ngay wax, di bàyyi xel sa julli gi. Yooyu yëpp loolu moo tax ñu andi ko, parce que nga yëg bànneexu leeru julli. Waaye boo julli yëgoo sa julli gi dara, dana bu ko defee dëgg dëgg yow xamal ni yow dafa mel ni sa xol bi dafa faaru rek, xamal ni rek bànneexu leeru julli yow moom amatoo ko. Kon fa alayka, maa ngi lay dénk, bi dawaamil xushuu'i, ci sax ci toroxlu, fiihaa, ci biir julli. Kon maa ngi lay dénk booy julli da ngay toroxlu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fiihaa, ci moom, fa innaa, naka moom julli de, tanhaa, dafay tere, anil fahshaa'i, walis jëf yu ñaaw yi, wal munkari, ak jëf yu bon yi, bi sababil xushuu'i, ci sababu toroxlu gi ngay toroxlu, fiihaa, ci moom. Fastain, na nga sàkku dimbal, billaahi, ci Yàlla, fa innahu, naka moom Yàlla, xayru mustaan, mooy gën ci ki nga xamante ni moom lañ dimbali ko. Nee na ndax julli googu noonu boo koy julli, bu yàggee daf lay tere li nga xamante ni moom mooy ñaaw teef yi ak li nga xamante ni moom mooy jëf yu bon yi. Julli mën na laa baare sa diggante yu bon yooyu, ndax Yàlla moo ci Alquran mu ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbar. Yàlla nee na julli daf lay tere, daf lay baare sa diggante ak jëf yu ñaaw yi. Maanaam bu dee yow yaa ngi julli, di julli normal, di toroxlu ci biir julli gi, Yàlla dana def sa diggante ñaawteef yi bu nekk lu sori, ba nga xamante ni doo mën a defati lu ñaaw, doo mën a jëfati lu bon. Balaa ngaa def lu bon sax, maanaam Yàlla dana xool nu mu la ci musalee, wala nga bëgg a def lu ñaaw, Yàlla toroxlul sa xol bi ba nga xamante ni dootoo mën a def loolu. Ñu ne la mooy andi loolu? Ñu ne julli moo rek moo koy andi. Kon julli nekk na loo xamante ni lu am solo la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis mu ne wa man lam tanhahu salaatu an il fahshaai wal munkari lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xamante ni yaa ngi julli te yow jëf yu bon yi yaa ko gën a mën a def ñëpp, yaa dàq jëw, yaa dàq wax nit ñi lu ñaaw, yaa dàq sàcc, yaa dàq njaaloo, te yow yaa nga ne yaa ngi julli. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni julli gi ngay julli terew la walis yu bon yi, walis yu ñaaw yi, xamal ni yow sa julli goo yow, xamal ni yow yokkoo si Yàlla lu du sori la, dangaa gën a sori Yàlla rek, waaye gënoo jege Yàlla. Soo gënoon a jege Yàlla, konoon Yàlla dana def sa baare, dana def pakk sa diggante yu bon yooyu noonu. Mu ne dina da nga dimbanikoo ci Yàlla, ndax Yàlla mooy gën ci képp koo xamante ni moom la ñu dimbanikoo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon tey foofu la ñu yemale darsu bi. In aradtu ila al-islaha ma stataat Wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.